Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Musal ñépp ci loru boppam.
Yow mi yegg nga suñu borom.
Alhamdulilah, te loolu yàgg na.
Bu nga yeggee suñu borom.
Yegg di yeggale. Nga yegg rek.
Léegi yegg suñu borom nan lañ koy mandargale?
Waaw, mandarga gi xadara Yàlla bi mooy nekk jëmmam ji bi nga xam ne peeg na lépp, dara génnul jëm Yàlla. Kon lenn lu ne ak kenn ku ne fa nga ne Yàlla la gën a jege sa bopp. Mais
Non, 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 loolu du sama laaj de. Yaa ngi dugg si ay principe yoo xam ne xam nga Yàllaa la gën a jege sa bopp, loolu kenn ko werante, du loolu mooy wax ji. Wax ji mooy yow mii ne yegg nga suñu borom, lan mooy mandargaw ne yegg nga suñu borom?
Xam nga lu ñu wax li weddi gis bokku ci. Ka gis la mu gis mënul weddi la mu gis.
Ah, loolu kay dëgg la.
Balaa nga fay yegg ak ba nga fa eggee, xam nga li wuute ci yow. Yaa ngi dégg? Balaa nga yegg safara si.
Waaw, d'accord, yoo xam nga yooyu ay principe xam nga.
Dama lay expliquer rek, dama lay laaj.
Xam nga da nga wax loo xam ne ñun du loolu lañ laaj, te li ngay wax kenn du ko weddi.
Li nga laaj lan la?
Li ma laaj mooy, yow mi ne yegg nga suñu borom.
Waaw.
Lan mooy mandargawu yegg bi nga yegg suñu borom? Léegi soo ma naan suñu borom mooy lépp, suñu borom, xam nga loolu d'accord nañ si, mais yow ban mandarga nga ñuy jox ne yegg nga suñu borom?
Mandarga bi ci man la ne. Xam nga xam nga man mi fa àgg, maa xam ne àgg na.
Waaw, loolu laa la wax nag nga jox Mais sëñ bi, xam nga dafa yomb tamit nga ñëw toog rek ne yegg naa suñu borom, mais amul benn mandarga. Dafa mel ni rek tey yow nga ñëw rek ne wax loo xam ni mënoo ko mandarga.
Mën nañ ko mandargaal.
Te suñu borom moom, booy wax dara si moom, da ngay indi ay firnde de.
Mën nañ ko mandargaal.
Moom lañ lay laaj boobu ba léegi génnee ko.
Xam nga Xaqaayiq yi xadara Yàlla ñeent, boo demee ba xàmmee leen, ba ràññee leen, ba dund leen, soo ko waxee nit dina xam ne àgg nga. Ana jëmmi Yàlla ji nga xam ne moo faddu ñëpp, te moom fadduwul, nit ñee ko faddu. Nooy def ba lijjanti xam Yàlla, xam jëmmam ji, xam meloom yi, xam turam yi, xam jëfam yi. Loolu mooy yoonu tarbiya bi ñuy jox ci kër Cheikh Ibrahima.
Non, loolu yëpp yoonu tarbiya bi d'accord nañ ñu. Sëñ bi, yow da nga ne yegg nga suñu borom, ñun mandarga la ñu bëgg buy firndee ni yegg nga suñu borom.
Xam nga mandarga bi luy problème bi, c'est pas une réponse qu'on donne ouvertement.
Non, léegi kon kay xam nga kon lan lañ la ciy tegal? Li nga wax ni yow rek la engagé pour ñun yeggoo fenn, parce que amul preuve.
Soxluma, xam nga problème xam Yàlla, Xam nga problème xam Yàlla soxlawul nit ñi xam ne àgg nga.
Loolu amul preuve sëñ bi. Parce que xam nga leen dafa am mooy yow, man jàpp ma ni yegg nga suñu borom.
Ça t'engage.
Xam nga lu tax?
Ça t'engage.
Xam nga Non, man engagé wu man dama indi sama firnde.
Indil sa firnde.
Parce que soo ne yegg nga suñu borom, mooy yow kañ nga sa bopp. Parce que yegg suñu
Déedéet, loolu kañ sa bopp.
Ah, boo ne yegg naa suñu borom, loolu kay mooy kañ nga sa bopp.
Loolu du kañ.
Yegg suñu borom moom mooy
Kañ, xam nga luy kañ? Nga gënale sa bopp ku dul yow.
Képp ku yegg suñu borom, gënale nga sa bopp.
Gënul Gënul keroog nga yëg ne yaa gën a yées ci mbindeef yi.
Waaw, mais yow nga wax ni que yegg nga suñu borom.
Bi nga àggee ci Yàlla, keroog nga yëg ne yaa gën a yées ci li Yàlla.
Non, loolu mënut a ne.
Lan la yonente wax sallallahu alayhi wa sallam? Mooy jullit mooy kii dem ba yëg ne mbindeef Yàlla yëpp ay gileem lañ te moo ci gën a yées.
Yonent moo ko wax.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ci hadis.
Fu mu ko wax? Ban hadis? Hadis, wax ñu hadis boobu, jàngal ñu ko.
Al muslimu man alima anna al muslimuna kulluhum kal jimal wa huwa asgaru minhum.
Boobu hadis boobu yonent moo ko wax.
Waaw, demal ci Buxaari, Muslim wala Taj al Jami fi ahadis rasul.
Ñu ngi si Buxaari ak Muslim. Bon, léegi li ma doon wax nga dagg ma mooy ne suñu borom, boo yegg si moom, yegg suñu borom moom mooy finalité wu lépp.
Wa anna ila rabbika al muntaha.
Xam nga wax nga ko.
Mooy jeexitalu lépp.
Très bien. Léegi jeexital boobu, ku ko jot, yow yaa ngi ci kaw lépp.
Waaw, loolu laa lay expliqué. Ku jeex ba nekkatul, nan lay sutee kan? Xam nga lan moo dal Firawna? Firawna dafa ne ana rabbukumul aala, maay seen borom bu kawe bi.
Ba mu kawele boppam par rapport ak ñeneen, ca la daanu.
Waaw, mais parce que dafa jàpp ne moom mooy borom.
Man dama la ne ci départ bi, dama la ne. Maa ngi nuyu, maa ngi ziar mbindeef yëpp ci sama jëmm ji.
Xam nga Yàlla
kon damaa jàpp ñëpp man la.
Déedéet.
Ñëpp.
Déedéet.
Kon kan lay gën?
Boo nee yegg nga sunu borom, mooy yow ku sell nga.
Mooy du loolu.
parce que sunu borom Sunu borom ku sell yegg si moom.
Du loolu.
Ah, du loolu, lan la?
Tunkara, borom xam-xam nga, dañu laa naw.
Non, non, loolu wax ji.
Du sa Déglu rek, déglu, soo déglu rek ma wax la.
lan mooy yi nga ni?
Jarul polémique comme ni nga waxee. Du confrontation. Complémentarité la.
Te xam nga léegi.
Dégg nga yegg ci Yàlla, dangay jeex.
yow
Kullu man alayha fanin. Yow boo jeexee, est-ce que am na lu des yow luy yëg ne yaa ngi fii ba gën keneen?
Mais ku yegg, ku sellul du yegg si Yàlla.
Question, ku sellul, Yàlla moo sell. Xam nga Yàlla bu ko neexoon tey tey Iblis sell, mais mu delloo ko ci fonction, mu continuer liggéey li mu koy liggéey.
Non, non, loolu du wax quoi, parce que Yàlla lu ko neex mu def, loolu moom vraiment du wax.
Donc
mais yow boo nee yegg nga si Yàlla, mooy yow sellal nga sa bopp.
Man maa am possibilité sellal sama bopp ba egg fenn.
Ah, ku ne yegg nga si Yàlla moom.
Yàllaay def lu ko soob.
Ku ne yegg nga si Yàlla.
Tànn ku ko soob.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku tasfiya wa tarbiya, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ñaan Yàlla suñ audio bi fekk leen ci jàmm. Wax ji ñu dugal, waxu al imam az-Zahabi la, ci téereem bi mu tuddee Siyaru A'laami Nubala, muy téere boo xam ne dafa fees dell ak ay njëriñ. Da caa wax ne: wa ida raayta almutakallima almubtadica yaqulu dacna min alkitaabi wal axaadiisi al aaxaadi wa haati alaqla faalam annahu Abu Jahlin. Nee na boo gisee koo xam ne ilmul kalaam la yore, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy jàpp ne Yàlla mënees na koo xam te doo jaar ci alquran ak sunna, ndax ci xel mum rafet rek ak ay régal yoo xam ne tër nañ ko ñoom. Nee na boo gisee kooka nga xam ne boole na gëm ilmul kalaam ak bokk ci waa bidaa, ngay wax ak moom dégg ko mu naan la dimbale leen ñu ci alquran waaye ak ay xadiis, te ngeen wax ak ñun ci xel. Waaw, soo ko déggee mu naan noppal leen ñu ci alquran ak sunna te ngeen indi xel, ñu waxtaan ci xel, mu ne koo dégg muy wax loola de, booye boo xam ne kooku Abu Jahlin la. Te nag tur wii ñu jox ko yeyoo na ko lool, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa yónni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wàccee ci moom alquran. Alquran mu melalee ko ne leer la, melalee ko ne shifa la, day saafara, melalee ko ne téere la boo xam ne dañ koo xereñee, ak mbooleem melokaan yi nga xam ne jox nañ ko ko. Suñ borom tabaraka wa taala jox na ko alquran. Xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam di wax yu bu jógee ci Yàlla, comme ni ko alquran leeralee ne: wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Wàccee nañ ci yow dikr. Dikr foofu nag moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dikr dafay firi alquran itam. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñun ñoo wàccee alquran te ñoo koy wattu. Waaye dikr fii mooy xadiisu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Borom bi ne ko: wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Wàccee nañ ci yow alquranul karim, sunna yonent, sunna, wàccee nañ ci yow sunna mu nekk waxyu ngir nga leeralal nit ñi alquranul karim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jàjji ñi nga xam ne dañuy toog di wax ne ñun alquran kese lañ gëm te moom la ñuy àttewoo te moom la ñuy topp. Xamal leen ne ni ko Yàlla joxee alquran noonu la ko joxee sunna. Ala inni utitul kitaaba Wa mithlahu maa. Alayhi salaatu wassalaam mu ne jox nañ ma alquran, jox ma leneen lu mel ni moom. Kon nag sunna itam moom it ci diine ji la bokk. Moo tax mu ne kon saa yoo gisee nit koo xam ne day toog, buñ ko waxee alquran wala ñu wax ko xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax nit ñi naan kaa leen ñu waxtaan ci xel, dimbali leen ñu, sonnal ngeen ñu ci alquran ak sunna, alquran ak sunna. Al imam Zahabi nee na kooku na nga yëg ne Abu Jahl la. Mu ne wa ida raayta saalika tawxiidi, soo gisee ki nga xam ne nag ab sufiyanke la buy woote waxdatul wujud, di woote ne dara nekk fi lu dul Yàlla, mbubb mi Yàlla doo nga fi nekk, di naan wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, amul xaj amul mbaam xuux, ñoom ñëpp Yàlla lañ, wamallahu illa rahibun fi kanisati, Yàlla daal du dara lu mooy làbbe ba nga xam ne moo nekk ci église am ba. Soo gisee koo xam ne lii la fas di wax ne lépp Yàlla la, léeg-léeg sax mu ne alquranu shirkun, alquran bokkaale la, wa tawxiidu fi kalaamina, di wax ne tawxiid wéetal Yàlla mooy ñun ñu boole lépp rek def ko Yàlla. Sufiyanke yooyu nga xam ne dañu naan yonent Yàlla Muusa lam doon yeddee Saamiri yi, wala la ko suñ borom tabaaraka wa taala doon yeddee ci làmmiñ yonent Yàlla Muusa ci alquran, qaala maa xatbuka yaa Saamiri, nee na ñoom nañ koy firee mooy Saamiri mii yow lu la dugal ci nga jël Yàlla di ko jagleel aw nag rek, dangaa waroon a wax ne lépp Yàlla la. Ñoom noonu lañ koy firee. Dem nañ ba yegg sax si ne Firawna kàccoor ba, ba mu waxee ne ana rabbukumul aala, nee nañ loolu mu waxoon wax la joo xam ne nii dëgg la. Waaw, ana rabbukumul aala. Ñooñu kuréel lañ boo xam ne ba tey jeexaguñ fi. Sunum réew sax am nañ fi ñoo xam ne soo leen waxee ñu ne la lépp Yàlla la. Léeg-léeg nga ne baay, ñu ne la baay amut, yaay nga ne yaay amut, nijaay nga ne nijaay amut. Loolu wax ñu ne la loolu amut, lu am ñu ne Yàlla la, ñu ne li fi nekk ci àdduna bi yëpp lépp Yàlla la. Loolu di pas-pas boo xam ne bu yées la. Imaam Zahabi nag mu ne soo gisee ku mel noonu, yaqulu da'na min an naqli wa min al aqli, nga xam ne boo waxee moom mu ne la waa dimbale leen ñu waay ci ay Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak am xel mu rafet ak nangam, dimbale leen ñu ci yooyu. Wa haati zawqa wal wajd, nga indi mos, ñu naan la affaire bi ki ko mos a ko xam, mbir mi boo ci dugg doo ko xam, mbir mi secret la, affaire yi mbóot la, il faut nga tëju, il faut nga uti ab sëriñ, il faut nga def nangam, dégg nga yu mel noonu ñu di la ko wax. Mu ne faalam annahu iblis, soo yeboo xam ne waa ji iblis la, qad zahara bi suurati bashar, kii de dafee ñëw sol mbubbum nit waaye moom iblis la, boo yeboo nga xam ko. Ndax kat jullit su bañee ne duñ ko wax alquran wala sax muy saboté alquran, comme la waaja doon wax ne sufiyanke ba doon wax ne alquranu kulluhu shirkun wa tawxidu fi kalaamina, mu ne alquran yëpp bokkaale la, tawxid mooy suñu wax. Waaw, mu ne ku mel ni boo ko gisee kon jàppal ne iblis ñëw na ci sab jotaay, dontu nag gis nga ko mu sol yére, xamal ne daa sol yére nit rek waaye jëmmi iblis la amee. Aw qad xalla fiihi, wala nga yëg ne boog iblis moo wàcc ca moom, maanaam moo dugg ca biiram. Mu ne fa in jabunta minhu faharub wala faharab, nee na bu fekkee ne da nga koo ragal, ragal mu lëntal la, yàq sa diina, yàq ca pas-pas, dawal nga sori ko. Waaw, su boobaa dawal nga sori ko. Te nag loolu day am. Waa bidaa dafa bokk ci usulu ahli sunnati wal jamaa, mooy daw waa bidaa, bañ di toog ak ñoom, bañ di déglu seenu waxtaan ci diina, waaw, ngir balaa ñoo yàq sab xol. Moo tax mu ne fa in jabunta minhu fahrub minhu fahrub, soo ko ragalee boo yeboo nga daw jógee foofa balaa mu yàq sa pas-pas. Wa illa fasrahu wabruk ala sadri, wala su dul loolu nanga ko daane, yenul ba ci kaw nga dóor ci suuf.
Noo koy defee? Alquran ak sunna nga koy yenoo, dóor ko ci suuf. Wabruk ala sadrihi, nga goor ca dënn ba nag. Su ko defee boo daanee ba noppi nga yëg ca kaw dënn ba, waqra alayhi ayatul kursi waqnahu waqniqhu. Su ko defee nga jàng ci moom ayatul kursi yu, nga daal di ko xoj nag. Waaw, nga daal di ko xoj. Kon nag lii lu am solo la, kàddu yu am solo la yoo xam ne al imam Dahabi rahimahullahu taala daf ñu siy jàngal nu ñuy jëflanteeg ñii nga xam ne duñ bëgg a dégg alquran ak sunna, seenim xel ak lañ jàpp ne mos nañ ko, loola moom la ñuy jiital walis alquran ak sunna. Hada sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.